Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy topp Darsu bi TV, seen mbokk Mouhammad Bachir Cissé moo leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel ci weeru koor yi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu ko. Ñu fas yéene ñëw ak yéen ci seen darsu Ramadan numéro 4. Darsu Ramadan numéro 4 nag, tey dañuy fàttaliwante yi nga xam ne moom mooy yàq koor. Xam ne suñ koy lim mën naa dem ba yegg 10. Bu njëkk bi mooy lekk ci bëccëgu koor dafa yàq woor. Bu ñaareel bi mooy naan ci bëccëgu woor dafa yàq koor. Loolu nag bu dee ci mazhab imam Malik, ñoom dañoo wax ne boo ko tayee ak soo ko taywul koor gi yàqu na. Waaye nag li des ci bëccëgu koor gi doo continuer di lekk di naan, dangay def lu ñuy wax jàpp ngir xormaal bis bi. Waaye bu dee ci yenn mazahib yi nag, ñoom dañuy wax ne bu fekkee tayiwoo ko sa koor gi yàquwul, ndax ñu ne ku lekk Yàlla moo la lekkal. Waaye ñun nag ci mazhab imam Malik ci lañuy tënku. Bu ñetteel bi ci li yàq koor mooy booloo ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor dafay yàq koor. Bu ñeenteel bi mooy bu fekkee danga waccu, waccu moo xam ne yow yaa looju, maanaam waccu mi yaa ko provoqué. Ci misaal, yaa jël sa baaraam dugal ko ba ci sa biir porox ga nga daal di waccu, kon sa koor gi yàqu na. Bu juróomeel bi mooy danga génnee mën yu ak anam boo ko mën a génnee nag, yaa xam da nga doon fo bam génn wala danga def li ñuy wax mballu bam génn, su boobaa yow sa koor gi yàqu na. Bu juróom benneel bi jigéen ñi la concerné, mooy jigéen gi dafa woor ba ci biir bëccëg bi mu laal di gis règle, kon kooram gu yàqu na. Bu juróom ñaareel bi tamit jigéen la concerné, mooy dafa woor ba ci biir bëccëg bi mu daal di am doom, gis deretu wasin, kon kooram nga yàqu na. Bu juróom ñetteel bi moom mooy daanu rab. Moom ndeysaan suñu borom da ko nattoo muy daanu ay rab, mu woor ba ci biir koor gi daal daanu rab, su boobaa koor googu tamit yàqu na. Bu juróom ñeenteel bi mooy murtat, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ab jullit bu woor bu ci kanam mu ne man génn naa ci diina lislaam ji, wooram googu yàqu na. Bu fukkeel bi mooy pikiir, dafay yàq koor. Waaye ban pikiir mooy yàq koor? Mooy pikiir boo xam ne dafay taxaw taxawaayu lekk wala muy taxaw taxawaayu naan, dafay yàq koor. Niki lan perfusion yi nga xam ne ñu ngi koy sampal maladie dafay yàq koor, ak lépp loo xamante ne ni complément alimentaire la rek, buñ la ko pikiree ci weeru koor, sa koor bi dafay yàqu. Lii lañ bëggoon a fàttaliwante mooy li yàq koor. Ñuy ñaan ngeen abonné, di j'aime, di partager. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.